Parce que àdduna bi def lu baax, def lu bon moo fi gën ci ñenn ñi ci def lu baax. Parce que nag defkat lu baax yi dañ leen am nañ habitude di leen kii ñu ñuy sonn, dañ leen di sonal. Ñi nga xam ne dañuy def lu bon, na ma Yàlla baal, ñooñu pratiquement du ñu am problème. Te yaakaar naa ni ñoom sax ñoom nan jàpp ni ñoo fi gën a xàppi. Waaw nag naam xàppi wuñu.
Parce que nag problème bi dama bëgg a xam exactement s'agit de quoi. Naka la demee carrément?
Bébé Eva kii dafa feebar, nu mu tuddati? Ah, Yaadoo dafa feebar. Mu dem di ko ketal. Ket na moom ak engagé. Ket na ba am 8 444 000 francs. Am beneen koo xamante ne si mi ngi ci, xaw ma nu mu tudd sax waa jooju, waaye nee na jet setteuse la, jet setteur la de. Di woo ko, war koo jox 2 millions, woo ko téléphone. Bébé Eva nee na mu woo ko téléphone ni ko na ñëw jël si 2 millions yi. Bébé Eva ni ko waaw, damaa jàpp mais dinaa ñëwaat. Waa ji rappelé waat ko ni ko fekk ma Radisson. Bamba joxe 2 millions, lan la ci Radisson, yoonu Radisson wuti ci ku feebar? Bébé Eva fay téléphone am, jëlul appelam, mu message ko, kooku jëlu ko.
Radisson la ko waa ji wax.
Radisson la ko wax ni ko ñëwal fekk ma Radisson, ma jox la 2 millions yi.
Ok.
2 millions Radisson pour lan?
Ok.
Bébé Eva ketul pour boppam, ndimbal lay ñaan. Bu doon te viwu boppam la wala leneen ak leneen ak leneen, loolu suñu yoon nekku ci. Waxuma la Radisson, waaye bu ko ne woon fekk ma Méridien Président sax da ko fay fekk, King Fahd Palace sax da ko fay fekk. Loolu suñu yoon nekku ci. Mais nag aide, demande aide, nga naan ko fekk ma Radisson, kooku ban intention la amoon? Kooku la ñoom Adamo di défendre ak ñi ci ginnaaw. Nee na ñi ci ginnaaw njànku ñooñu ñoo yebal yenn ci influenceurs yi ak yenn ci tiktokers yi pour ñu attaquer bébé Eva, parce que ñànku moom moomoon groupe troupe boobu. Te kii feebar tey jii ci moom la nekkoon. Bébé Eva moo am initiative bi, jóg def ay démarches am ba nga xamante ni si mbokki yaadoo ñëpp daanaka moom lañ gën a reconnaître ci affaire yi, parce que nag moo ko fi njëkkee. Nit ku ne ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla suñu borom. Ci moom la njëkkee. Njànku nag xëy na loolu da koo gêné ak ñamu àndal, looloo tax ñoom ñuy jóg di yëkkati ay kàddu luy ñaaw, di ko attaqué, di ko attaqué fu ne. Mais Bébé Eva, li ñu koy wax moom mooy na forte, parce que Sénégal mënoo fee nekk ni dangaa bëgg a nekk, nu mu tuddati, dangaa bëgg a nekk influenceuse wala dangaa bëgg a nekk célébrité.
Ba pare gaaw a jooy.
Wa nga mel ni selaan bu la laalee nga jooy. Sista, loolu da ngay génn ci yooyu, parce que réew mi ñu nekk, sa ndoxu bët da nga koy ëff ba mu jeex tàkk. Neewuñu la nga ñàkk kersa, neewuñu la nga vulgaire, neewuñu la ngay def loo war ta def. Nekkal ci sa yoon, nekk ci li nga war a nekk.
Mais gars yi dañ ci profité sur yeneen problème yoo xamante ni moom ak ñànku wala je sais pas.
Mais loolu laa lay expliquer, parce que nit ndey ak doom bañ ak làmbe ñoo dëkk. Bu ñu amee problème xëy na dañ koy, parce que man biñ njëkkee am problème temps wu koor gi, yëkkati naa sama téléphone woo njànku di ko laaj, mu ne ma sista du ma sañoon duñ ci dugg. Ma woo bébé Eva wax ak moom, mu am lu ma wax, mais du waxu télé. Ñu waxtaan waxtaan waxtaan, te boobu xam nga luñ bëgg, lu ma bëggoon temps boobu, ñun ñëpp ay banlieusards lañ, ñu toog waxtaanee ko. Mais njànku dafa rasu woon. Bébé Eva sax ndeysaan nit ko oyof la, xam nga li ma la wax. Loolu doxul. Ñu ñëwaat tey jii di ko sulul ay day def lii, day def laa, ak lu mu mënti def, loolu moom la engagé. Bu dee day jaay boppam lañ wax, moom la engagé. Bu dee day foo lañ wax, moom la engagé. Bu dee day def lesbienne la, moom la engagé. Bu dee leneen leneen, moom la engagé. Mais xam nga lan lañ gis ñun? Lii mu initiative bii mu yëkkati ci yaadoo, mais ñun loolu lañ gis. Mais nag yàq yi ak wax yu ñaaw yi vraiment bëri na, te gis nañ ni bébé Eva aussi dafa am problème ak ñoom Mame Ndiaye Savon. Xam nga fi mu ne link bi daal dafa doy waar, dafa bëri ci milieu bi.
Ku xam Mame Ndiaye Savon xam ne moom Adamo benn la.
Awa ama ñoom ñooñu ñëpp, bébé Eva ndeysaan dañoo am ak moom problème ci liñ wax ci internet bi, parce que ñun ci liñ wax rek lañ mën a sukkandiku. Ndax bébé Eva du sama xarit, Mame Ndiaye du sama xarit. Liggéey rek moo may booleeg ñoom. Xëy na sax boo nee
Mais man d'après lii nag, je juge personne, mais d'après li xew nii, waruñ ko ci critiquer quoi pour man, parce que geste bu noble la defam.
Mais Bamba, fii Sénégal la. Fii Sénégal bëgguñu ku baax, bëgguñu kuy dem. Ku baax kuy dem xalaatuñ ko, surtout maa nga nekk xale. Non, say tànk la ñuy jóg, dëmm yi dañuy jóg, noo xóor yi jóg, nit ñi nga xamante ne si lu bon lañ xam jóg, féticheurs yi jóg, àndandoog borom xol cœur noir yi. Ñu damm say tànk. Mais xale bi na dëgër, bébé Eva dëgëral.
D'accord. Ndax man ko nit ki feebar tëdd hôpital wala nit ki feebar tëdd nga xam ne sonn na, ñu koy ketal. Mu nar a jur coow li yëpp, est-ce que moom malade bi sax dina nekk conscience tranquille?
Bon, rafetul de en tout cas. Vraiment nekk na loo xam ne kenn apprécié wu ko.
Mais li may jàngat ci waxu Amina, bon, moom moo gën a maîtriser nag situation bi. Mais li ma ciy sànni rek moom mooy je suis désolé bu nu demee ba am Sénégal boo xam ne, comme ni ko Amina waxee ci biir waxam, maanaam héros bi nekkatul ki nga xam ne day def lu baax, mais ki nu naw da ngay xool li ñu jiiñ xale bu jigéen bi te bu naroon a bon dem defi li gars yi wax ket ba ca Radisson. Yaa ngi dégg? Mais tey xam nga kan lan naw? Kiy jaay boppam directement te nëbbu la ko, di la ko wan guddi, di la ko wan bëccëg. Mais fi nii da ngay xool kii li muy def nii, doo ci dégg ngërëmal Yàlla mukk, doo ci dégg jaajëf. C'est-à-dire je suis désolé pour situation Sénégal ni muy doxee. Am ñu ko tënk ñoo xam ne xamuñu enjeu yi. Ci li ñu lekk moom mooy leen concerné, mais li day touché ñëpp. Ñun dañoo am xale yu jàngi. Lii ñu nekkee dafa ñaaw, dañoo am xale yu jàngi war a dem école, te tamit mu neex mu naqari am na ñun nekk seen référence. Donc ngelawaay nañu dimbali xale yi nga xam ne tey dañoo am 16 ans, am 17 ans, di roy ci ñoom, ndax ay borom yi tur lan. Mais nag dañ na tamit borom tur tamit boo ko amee ci nenn ñi, bu la Yàlla safee nattu la, wala bu la àdduna safee leneen la. Donc tur moom dafa am noo koy amee, mais am ko ci naka su dul noonu yi ñuy dégg mu doon lu doy waar, Bamba, lu yéeme vraiment.
D'accord Yacine, yow en tant que jigéen, donc acharnement bi ci kaw xale bu jigéen bi di bébé Eva, même bu dul dara sax, yaakaar naa ne ku ko juróomi tan ku ko juróon yërëm ko ci lii moo xamante ni bi mu ngi nekk di ko dund en tant que nit boo xam ne jógoon na, parce que yaakaar naa booy ketal nit da nga jóg pour def acte bu noble. Jógoo ci pour am xaalis, jógoo ci pour am tur, parce que wax dëgg Yàlla nag, quoi qu'on puisse dire, moom am na tur bu yàgg quoi. Loo ko bañ bañ am na tur bu yàgg, et puis jàmbaar la. Tey en tant que jigéen, naka ngay gisee acharnement bi ci kawam?
Waaw, bébé Eva dafa def acte bu nice, def acte noblesse, parce que moom Yado moom dafa njëkk a yëkkati propre moyen woo ki nga xamante ni mooy Eva Séduction. Ñu yëkkati seen teraanga, seen enveloppe, mu dem ba foofu tuur fa ay xéewal, jox ko li mu am. Ne ko bu sooba Yàlla, li ma ci mën lépp dinaa ko def. Mu woo ay nitam, taal laay fam, nit ñi di ko wéef directement. Te wax dëgg Yàlla, ket bi ump kenn ump ko ci. Man xaw ma ko, miinu ma ko, mais acte bi mu def, parce que maa ngi ko doon suivre nag. Parce que Yado bu amoon, waxuma la 10 personnes, mais trois personnes yu mel ni Eva, kon kenn waxatu ko. Ket na am bi mu njëkkee ket, dafa njëkk a am 3 millions et quelque, mu ketaat amaat 4 millions, lépp daf ko partagé ak waa internet yi. Dégg nga, ñëpp di ko félicité, mu nekk acte bu rafet. Kon bébé Eva kenn amul lu mu koy reproché wala kenn amul lu mu koy wax, parce que mbokk jullitam feebar na, mbokk artisam feebar na, mu def ci acte bu nice, dajale ay nitam. Am na ñoo xamante ni mënuñu lii, bu ñu woowee benn nit sax duñu leen Yaa ngi dégg?
Xol dëgg moo koy def.
Li mu def ni da ko def xol bu ouvert, def yëfu jullit, def yëfu lislaam. Kon nañu bàyyi yàqkat yi ak ñi nekk ci ginnaaw Adamo pour ñuy détruire bébé Eva. Bébé Eva deful lenn, gis na ku feebar, dimbali na ko. Yoonu kenn nekku ci. Nañu jéem a def ni bébé Eva def pour ñu sauver bakkan bii tëdd. Bébé Eva loolu la def, mais ñi nekk ci ginnaaw Adamo ak ñeneen ak ñeneen di ko détruire, loolu mën na ñàkk. Gis nga, sénégalais dañoo war di encourager ci nit ci acte bu baax. ci Acte bu noble.
Dañoo soxor.
Bébé Eva deful lenn. Bi mu jëlee xaalis bi, ndeysaan, daf ko sax filmer. Boobu fekk kii mu ngi fa. Xaalis bi denc na ko ci micro-ondes, denc na ko waañam, tëj waañam, tëj, denc caabi ji ci duus ba, génn ko fa, parce que nee na buggul woon. Sénégal gi ñëpp xam nañ ne bébé Eva yor na benn somme xaalis, te Sénégal wóorul. Nit ñi bu ñu xamee fi nga jëm doo egg. Mënoon nañ te lim ci doon bañ tey, nit mënoon na koo ñëw agressé, après lan lay wax? Moom moo complot ak agresseur yi. Mais mu jël xaalis bi rawale ko, dem denc ko bankam. Loolu yaakaar naa ne dara nekku ci. Te da doon xaar ñeneen ñu ko waroon a jox xaalis pour mu compléter xaalis boobu, dem yóbbu ko. Te bi mu amee 8 millions et quelques yi, def na ko live direct. Yaa ngi dégg? Ñëpp di gis. Kon wax ju ñaaw ci ak yàqante bi, yaakaar naa ne mën na, war naa mën a jeex Sénégal, parce que ñoo bokk suñu Sénégal, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bébé Eva, mention spéciale. Li nga def, ndaanaan moo ko mën ak boroom xol bu rëy. Waaw, zéro faute sans défaut.
Mi ngi noonu. Sans défaut, loolu daal lañ koy dolli. Wax dëgg Yàlla, ñànku mi nga xamante ne nag xëy na lii bébé Eva def moom la waroon.
Yàlla dogal na ne jógewul ci moom, ci bébé Eva, loxo bébé Eva la jóge. Lépp njabootam la. Gis nga, àdduna amul solo. Moom fu lu bébé Eva doon tey, loxoom mi ngi ci biir. Parce que ku xam ay bébé Eva ci njànkoo tax nga xam ko.
Dëgg la.
Kon donc bu bébé Eva amee initiative ak xol bi, xëy na lu mu def ci moom la bu mu rëy. Gis nga, àdduna amul solo.
Mais ñànku moom, bi kooku feebaree, nu mu def dafa.
Am na, seetaan naa benn interview démb boo xam ne seen beneen koo xam ne ci seen troupe la nekkoon, nee na njànku moo njëkk na jël affaire bi en charge. Ba ñoom doon nan ket ak affaire yooyu yëpp ci seen biir, mais même ñànku am nañu koy woo téléphone nañ ko dañoo bëgg a jox diw yaadoo nangam, mun leen am leen numéro yaayam ngeen envoyé ko ko. Moom waaw Moom li mu doon def peut-être ci suuf la ko doon def.
Numéro bi direct.
Mais Sénégal baaxoo na fi mu toll nii darmaan ko toll nañ foo xam ne réew mi dépense sax at des na tuuti, boo koy laaj sa jëkkër foog nga taal live.
D'accord, boo bëggee.
Sa jëkkër jox la dépense, foog nga taal live. Boo taayul live, 1000 francs la lay jox. Boo taayul live, mi jox la 20.